Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yu tedd yi, noo ngi nekk ci njeexitalu koor gi, di ñaan sunu boroom azza wa jalla mu nangul nu liñ ciy jéem a góorgóorlu, ak donte sax melut na mu war a mel, waaye mu jéggal ñu ci sunuy bàkkaar, fóot ñu ci ba ñu set, bal bu ko neexee sax mu bañ ñoo bindalati bàkkaar. Innahu waliyu dhalik wal xadiru alayhi. Yiw wi nekk ci weeru koor, Yàlla bu nu ump njéggaluk bàkkaar gi ak tuyaaba ju rëy ji. Mu mel ne buñ tollee ci njeexitalu koor gi, xel yépp dana dem ci li ñu tuddee zakatul fitri, moo di azakay muurum koor. Moo tax ñu bëggoon cee séq ak yéen ab jotaay rek. Azakay muurum koor lu am solo la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Moom nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal. Buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal, li ngay déggee mooy dafa jaare ci moom rek, waaye ndigal la lu bàyyi ko ci Yàlla, ndax alquran daf noo jàngaloon ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi mu amul wax, amul waxi boppam. Lépp lu mu leen sant rek na leen wóor ne man maa ko santaane. Kon xëy na daa nekkut loo xam daa nekk ci alquran mu fës ni yeneen farata yi fëse. Incha allahu rabbi, am na sax ñu ne ñëw na ci alquran, yooyu yeneen xeetu détail la, waaye dafa ñëw ci sunna. Ci sunna la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataale ci làmmiñam. Kon farata la joo xam ne Yàllaa ko farataal, waaye dafa jaare ci gémmiñul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax ne na leen wóor ne kat farataal nañ ci yéen zakatul fitri, moo di asakay muurum koor. Mu nekk loo xam ne képp koo xam ne ab jullit la ba noppi am lu ko doy ci bisu kori gi ba desal, war na koo génne, war na koo génne. Kon boo seetee wuute na ak asakay alal ja nga xamoon, ndax kooku moom ku am alal lañ ko santoon, koo xam ne am na loo xam ne mën na caa dund am at ba mu des, am na lu ko ëpp. Kii nag moom bisu kori gi rek, saa yoo xamee ne am nga loo mën a dundee ba am lu des, su boobaa rek da ngay génne zakatul fitri, moo di azakay muurum koor. Lan mooy xikma bi, maanaam lu tax ñu sant nu ko ci luñ ci mën a déggee? Xikma bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam bi mu koy santaane. Nee na dafa bañ bisu kori gi nga xam ne feet la ngir jullit ñi, bëggut benn jullit di xaw a isolé wu. Maanaam jullit boo xam ne moom feet gi daal du ko yëg, xëy na bisu kori gi du am lum lekk, wala boog day dem di wër naan day yalwaani, moom bëggut loolu. Comme feet la, feet goo xam ne jullit ñëpp ko moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne lii kat suñu feet la goo xam ne bokk duñ ko bokk ak kenn, lam nu shaarak. Feet googu nag bëggul benn jullit nekk di yalwaan ak di triste daal, déedéet. Moo tax mu ne rek na ngeen génne seen alal yi ngeen jox ci ñi ñàkk, su ko defee ñoom it ñu yëg feet gi. Kon loolu mooy xikma bi. Am na leneen lu ci nekk, mooy tilim tilim yi nga defoon ci koor gi. Mën naa am yaa ngi wooroon di def yeneen yoo xam ne loola buñ ko toppoon sa koor mën naa yàqu. Boo génnee zakatul fitri day raxas sa koor. Xam nga bokk na ci alxuraan la mu waxoon ci wàllu asaka, wa tuzakkihim biha, dafa leen di laabal, dafa leen di sellal. Tutahiruhum wa tuzakkihim biha, da leen di laabal di leen sellal. Kon taq-taq yi nga defoon ci weeru koor gi, zakatul fitri daa ñëw ngir mottali ko. Ñu doog a ñëw nag jël ko par benn benn. La ci jiitu mooy moom asakay muurum koor, kon atte bi leer na, mooy farata la. Nga ne kon ku ko defut da ngay am bakkaar, loolu moo di farata la. Kan la war? Wax nañ ko léegi, bépp jullit, bépp jullit boo xam ne as gor la, léegi ñëpp ay gor lañu, te it am na lu mu dunde, maanaam bi mu génnee dépense su korité moom alhamdulilah ba mu desal, donte day leb sax, waaye wóor na ko ne bu lebee xëy na dana am lu mu ko faye, ni ki salaire bi moo weer wee dee wut, waaye dana am lu mu faye, incha Allah kooku na leb dem joxe ko, kooku la war. Waaye nag dañuy wax ne war gi kat dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy yóbbaale ñeneen. Mooy lan? Mooy bépp boroom kër, yow sa bopp yaa koy génneel sa bopp ba noppi, ak képp koo xam ne sariya moo la sant ne la kii de yaa ko war a dundal sariyan, kooku yaa ko ko war a génneel. Kon danga koy génneel sa bopp ak ñi nga xam ne sariya moo la wax ne ñii yaa leen war a dundal ci yoon. Waxuma nag koo xam ne da nga koy dundal rek ngir dangaa baax rek, wara sab jege ñaale la wala yu mel noonu, déedéet, kooku moom waru la. Ma jox la misaal. Kon bu fekkee yow mu kallaf nga, mënal sa bopp, nga ne am nga loo génne, kon yaa ko war a génneel sa bopp. Ñu doo ko xool ba xam am nga soxna. Boo amee soxna, yaa ko war a génneel sa soxna. Bu dee ay soxna la, yaa leen ko war a génneel. Nga doo ko xool say doom, sa doom yépp yaa leen ko war a génneel, lu dul doom yu góor yi, bu fekkee màgg nañ ba bay liggéey, nga xam ne mën nañ koo génneel sa seen bopp, kon loolu waratu la. Boo ko defee da ngaa baax rek, waaye waratu la. Bu fekkee am nga ay doom yu jigéen, li fekk sëyiwuñu ba seen borom ko di jot ci ñoom, wala ñu woo leen ci ñu dugg ci ñoom, subaa yaa leen ko war a génneel. Bu ñu amee borom kër nag, bon borom kër ba lay war, ndax léegi seen soxna la. Kon léegi sa yaari waajur ñoom it, bu fekkee ne seen loxo jotul seen ginnaaw, yaa leen ko war a génneel. Même sa waajur wu góor sax, bu amee soxna, sa tànta, yaa ko war a génne bu fekkee daa ñàkk. Ndax bu ñàkkee kon dund ga, xam nga dund gi sa baay la waroon, léegi sa baay mënatu ko, kon day daal di tuxu ñëw ci yow, day daal di tuxu ñëw ci yow. Bu fekkee góor gi nag dafa am ay doom yu bari, bu benn doom rek bu génnee asaka dana baax, waaye buñ ko séddoo nag, kii génneel tàntaam, kii génne nangam, ba tey loolu moo gën a rafet, tey dana gën a baax. Kon jàppal ne yow jullit bi, asakay muurum koor daal bu jotee, da ngay wàññi sa bopp, muy benn bopp. Nga ne am naa benn soxna wala ñaar wala nangam, nga wàññi. Am naa nangami doom, nga wàññi. Sama ndey ak sama baay, est-ce que mën nañoo génneel seen bopp? Buñ ko mënee, alhamdulilah. Buñ ko mënut, nga génneel leen ak sa tante yi nga xam ne say soxnay baay lañu. Ñoo ñëpp nga wàññi leen, bopp bu ci nekk incha Allah nga génneel ko 2 kilo wala 2 kilo yu teg tuuti. Borom xam-xam dañoo werante foofu. Am na ñu ne 2 kilo dong la, ndax xam nga koo xam ne ay loxoom guddut ba ëpp, rëyut ba ëpp, gàttut ba ëpp, mu fekk saako ceeb mu daal di ñaag ba ay loxoom fees, sotti, ñaagaat sotti, ñaagaat sotti ba muy ñeent, kooka wax dëgg ngir mu ëpp 2 kilo dana xaw a jafe. Waaye teewul daal am na ñu ne biñ ko nattee ci nattukaay yi faral di jóge ci réewu naar yi, 2 kilo yi teg na tuuti. Moo tax ñu ne boo bëggee lu gën a wóor, defal 2 kilo ak liibar incha Allah. Waaye daal jàpp nañ ne 2 kilo moom ku ko génne dana doy. Xanaa def la def teg ca ab liibar rek, ndegam wàññi wala dara, ngir lu gën a wóor incha Allah. Kon nag da ngay génneel sa bopp 2 kilo ak liibar wala 2 kilo ak tuuti, genn wàllu liibar. Boo ko defee moom dana wér. Génneel sa daal di wàññi muy sa bopp muy benn, defal ko noonu sa soxna, defal noonu sa doom yi par kenn par kenn bañ jeex. Sa ndey ak sa baay bu fekkee mënuñu, bu fekkee mën nañ nag, kon su boobaa moom dara nekku ci, ñu génneel seen bopp. Noonu nga koy def wàññi. Nga ne kon mën ngaa mën am na ñoo xam ne 10 bopp la ñuy génn, am ñoo xam 20 bopp, am ñoo xam ñaari bopp, célibataire yi benn bopp. Yow mi xale bu góor, bul taxaw di bàyyi sa bàyyi mu lu koy génneel. Ndegam yaa ngi liggéey, dem as tuut rek, lu mu néew néew, jéem koo génneel sa bopp. Jëndal 2 kilo ak liibar wala 2 kilo ak genn wàllu liibar, nga dem jox ko way ñàkk ñi rek mu jeex. Bokk na ci ab xale bu góor, ma laabire leen ko, ab secret la. Bokk na ci liy yokk sa wërsëg, di ubbi say buntu wërsëg, mooy bul bàyyi sa baay nga dem ba nekk mag war a góorgóor di bàyyi ba léegi sa baay di la yore. Loolu ab secret la. Boo bëggee suñ boroom gën laa ubbil sa buntu wërsëg, da ngay jël ay responsabilité. Da ngay jël say responsabilité. Boo amee soxna, sa baay di la joxel dépense, gaawal dem liggéey. Boo amee as tuut rek, neel bàyyi: ah, sama soxna de xam naa ne del bàyyi ma koy joxe dépense rek, sama soxna del bàyyi ma koy xotti la. Bu yàggee nga ne ko: ah, facture ndox mi teg ma ko bàyyee rek, defe naa dinaa ko man. Boo ko yenoo rek, suñ borom dana la wutal ab teeñ. Bu yàggee nga ne ko facture kat day dem ba yow kër gi yaa ko yore, su ko defee ñu ne moom de léegi wàcce na baayam. Waaye gone gu góor goo xam ne wax dëgg nag, 10 xale yu góor toog ci ak kër, ñëpp seen bàyyi joxe dépense di fay courant, dëgg Yàlla loola seen wërsëg kat mën naa bañ a yaatu, mën naa bañ a yaatu. Loolu secret la. Gone gu góor da ngay yanu ay responsabilité. Comme ndekam yaa ngi liggéey di for as tuut rek, lu néew néew di wax bàyyi sama asakay muurum ko kat man génnee naa ko. Loo man rek defal loola, loo man rek def ko, kon nga bàyyi ci xel. Kon noonu yi la demee, bopp bu nekk loola nga koy génneel. Bu dee ñi nekk bitim réew, bu fekkee mën nañ koo génne joxe ko foofa, ne ko gis nañ koo xam ne ku ko yittewoo la, alhamdulilah.
Bu dee gisuñu ko nag, bu leen neexee bu ñuy génneel seen mbokk Sénégal yi, nañ génne seen bopp foofa. Niki man ab moodu moodu laa nekk Italie, benn soxna laa am ak yaari doom, damay woote ci kër gi rek ne leen génne leen ma 2 kilo liibar, génne ko soxna si, génneel sama ñaari doom yooyu. Su ko defee lépp la ñuy génne fekk maa ngi Italie, loolu wàññiwul dara. Waaye bu fekkoon ne gis naa Italie koo xam ne da koo yeyoo, man mën naa génne la sama bopp Italie foofu. Su ko defee samay doom ak sama soxna nag ñu génnee ko Sénégal gi ñu nekk. Kan lañ koy jox? Kiñ koy jox mooy ku ko yittewoo rek, mooy koo xam ne bisu feet gi day bu amoon ku ko ci jàppale mu jël. Bisu feet gi bu amoon ku ko ci jàppale day wax dëgg Yàlla mu jël. Benn amul dara, wala boog am na sax de, waaye lam am wax dëgg Yàlla, ku ko dolli woon daal mu jël, kooku rek lañ koy jox. Su ko defee nag wan waxtu lañ ko war a génnee lay war, wan waxtu lay war. Wuute am na ci, waaye jàppal jenn wax ji rek mooy buñ ne suba la kori ci guddi gi la lay war. Buñ ne suba la kori, mu daal woor nañ 29, seenu nañ weer wi, gis nañ ko, nga ne leer na ne suba dañuy wori, incha allahu rabbi. Bu la neexee rek mën ngaa daal di jël sa asakay muurum ko, xool dëkkandoo yi ñi nga xam ne ku nekk xam nga dëkkandoo bala jege te loxoom jotut ginnaaw. Soo nga daal di dem ndànk rek, Baye Diop dama laa soxla woon, mu ne bismillah, nga ne ko tey ñoo dem ci mbedd mi rek, amul solo. Wala bu dee dalay dalal ci ab saala wala néegam, bu duggee rek nga daal di yëkkati jox ko, nga xam ne kenn du ci xam dara, incha allah. Teewul nag même bu ko waa kër gi xamoon ne lii asakay muurum koor la, ba tey wàññul dara, waaye sutura daa gën a baax. Saalisuha sitru anil uyuni xawfa riya al mufdi li aybi diine la Sëñ Tuubaa jàngale woon. Loolu daa bokk ca sunan ya, wala bokk ci aadaab ya sax la ko limoon. Kon noonu la. Ndax mënees na koo génnee ci xaalis? Waaw, man nga koo xayma génnee ko ci xaalis. Donte nag loolu werante la, ndax am nañu ne comme moom cosaan la rek mooy di ko génne ci la ëpp ca la ñuy dunde. Bu doon Sénégal ceeb xëy na moo ëpp ci li ñuy dunde. Am na ñoo xam ne dañoo sax foofa rek, nga xam ne loolu moom la téere yee saxal. Waaye xam nga lislaam du soppi ko, waaye fu jamono toll day mën a ànd ak moom. Léeg-léeg bari na ci ay yu bari yu nekk ci téere yi yoo xam ne la ko waraloon mooy jamono. Ku ne xam ne ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola moo amoon, mooy boo masaan génne asakay tàndarma jox ko nit, da koy daal di mën a jëfandikoo ci ayit bi. Boo masaan génne ya ci des dañ ko daa jëfandikoo, waaye suñ jamono yi loolu amatut. Fii korite gi koo jox ceeb, wax dëgg Yàlla da koy mujj jaayaat rek dem di jënd leneen, dem di jënd leneen. Kon nag li gën a jàppandi te lislaam moom atte bu ci nekk day am xikma bu nekk ci biir. Wax dëgg Yàlla, Baye Jóob, bu fekkee man génne naa 10 kilo ceeb jox ko ko, yow nga génne 10 kilo, ma ceeb bu bari la yore te fekk amagul lum jënde ay lëjum, ay légume amagu ko. Man naa am bëggoon naa jëndal doomam ay daal, man naa am bëggoon naa def nangam. Kon nu muy mujjee day dem ci Bàcci Jóob commerçant mi nga xam ne moom day amul yërmande. Bàcci Jóob commerçant, soo dee Bàcci Jóob naan ko waaw kilo ceeb bi dama wax dëgg Yàlla ceeb bi moom ceeb bi baaxut nangam nangam, mën naa la ca fay daal 30. Su ko defee fekk yow kilo ceeb bi mi ngi doon jar 350, mu jaay ko prix bu baaxut. Loolu lépp ay conséquences la. Kon daal mel na ne ku nekk ci dëkk yu mel nii Sénégal gii, xëy na ku nekkoon ci dëkk boo xam ne nag li ngay génne asaka yi muurum koor kay dund buy dund moom lay dundee, maanaam ci korite, kon su boobaa alhamdulilah. Waaye daal ñëpp dajale ceeb jox ko kenn, ceeb ba bari ci moom, amul lu mu jënde ay légumes, amul lu mu jënde gone ay gonem ay dàll day. Loolu bokk na ci li nga xam ne ijtihaad bu rafet la, mooy nga génne ko ci xaalis, te it moo gën a noppale, moo gën a noppale fopp, ndax boo génnee 20 kilo ceeb dem ci ak kër di ko joxe pour nga nëbbu ko dana jafe. Waaye wax dëgg Yàlla boo yoroon aw 10 000 nag dem ci Baye Diop gis ko rek bokkal ko ko, loola dana yomb, dana gën a yomb sutura. Kon ñaari wax yi yëpp wér na nag. Boo ko génnee ci ceeb, bu dee ci ñun ñi nekk Sénégal, alhamdulilah, baax na, wér na, amul benn werante sax, muttafaqun alayhi la. Boo ko génnee nag ci xaalis, am nañu ca wax ne loola kat du doy, ndax cosaan li lële la woon. Waaye nag ijtihaad ak xiyaas bu wér, loo xam ne gën naa dëppoo ak jamono, gën a rafet, gën a noppal ki koy génnee, gën a noppal ki nga koy jox, ba lu mu ci bëgg a def def ko ca, incha allah. Loolu it nag dana wér. Xam naa xeeti masala yu mel nii nag la gën rek mooy nit ñi am élégance. Day borom xam-xam yoo xam dañoo mën a taral lool lu ñu gëmul rek wala jàppuñu ko, duñ bëgg kenn jàpp ko, déedéet. Kon nag ku nekk na jàpp la ko doy, incha allah, te ñaanal moroomam rek ne ah man ne damaa jàpp ne ceeb bi comme moom lañ santaane moo nekk ci téere yi rek moom lay génne, waaye kee di génne xaalis rafet naa ca moom njot, ndax lam wax ba tax mu di ko génne de lu rafet la, Yàlla na ko Yàlla nangul. Ki génne xaalis it ne kee de xam naa ndeysaan daa fonk xam-xam rek Ba moom it lañ waxoon bëggu caa teggi dara, ku fonk ndigal la. Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul ma jullit ñëpp seen xol bennoo. Waaye yii xew nag mooy lu ma defut keneen ku ko def du baax, wala li ma def dong moo baax. Yooyu nag bi mu xewee daanaka yàggut. Moo tax borom xam-xam yu mujj yi ñëpp daanaka dañ ne nañ koy xayma di ko génne ci alal. Su ko defee alal jooji nag nit ko bu ci bëggee ceeb alhamdulillah, bu bëggee ndawal mën na ko caa def, bu amoon bor mën na ko caa fay. Wax dëgg bu bëggee ay dàll wala leneen mën na ko caa def incha allahu rabbi. Kon loolu moo di zakatul fitri. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu mën koo jooxe ni mu waree, te Yàlla boole ñu ci ñi koy génne, ñi nga xam dañuy am lu leen doy ba incha allahu rabbi di ko génne. Kon boo ko génnee daal xoolal ku la dëkkandoo bu la gën a jege rek nga doxantu ndànk jox ko ko. Surtout nag léegi jumtukaay xarala yi, xeetu transfert d'argent yi, xanaa mën nga ko yónnee ci Orange Money rek, nga ne moom daanaka doo déplacé wu sax. Yooyu yëpp tawfeex lay doon. Su boobaa nag da ngay xool kilo ceeb lu muy jar. Ndax naa ceeb lu mu yées a yées yées kilo ba dana jar 300 wala 350. Boo mënee am ceeb ba gën a fort ba tey baax na, ñun la kilo ceeb kat 350 lay jar, yow nga def 400, defal sa bopp 400, defal ko sa soxna ba mu bari, nga dem joxe ko incha allahu rabbi. Yàlla na nu Yàlla boole nangul suñu ay jaamu Yàlla, waaye yàlla na Yàlla saa borom subhaanahu wa taala may nu koor gi nga xam ne mi ngi dem, buy dem yàlla na ñu fi bàyyi, waaye buy ñëwaat nag yàlla na nu fi fekk de. Te li Yàlla digge ci koor lépp yàlla bu ñu ci dara ump incha allahu rabbi, ci barkeb weeru koor ak ci barkeb alquran mi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce woon, ak ci barkeb tuyaaba yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk, ak ngëneel yi ak njéggalu bàkkaar yi. Waaye duñu fàtte mukk sunu way dawlu ñi, suñ borom yàlla na leen jéggal, yàlla na leen jéggal, yàlla na leen jéggal. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.